Thione Niang doomu Sénégal la bu nekkoon bitim réew, naam ma nga fay dem ak ñëw sax, ku amoon ay ambition la ngir nekk fii président Sénégal, am ay programme yu bëri. Démb nag dañ ko gis daal ci ab génn mu ni: yéen sénégalais, yow laay wax, yow mi bëgg mu yor réew mi, su fekkee mënoo dem cotiser dem yóbbu ko mu nekk ca palais ba ci sa xaalis, day dem bàyyi ji, ndax moom du nekkal kenn président ba pare di la jox xaalis. Moo duñu dellu si waat.
Bu mardi nag, pour caution bi bu matul, man damay def live mardi ci guddi, wax ak sénégalais yi, wax leen ne maa ci duggoon, génn naa ci. Man maa ci duggoon, gëm ne wii nat mi la, ñun ñëpp la, mais comme dañu yaakaar ne man damay ñëw pour jox nit ñi xaalis pour ñu votel ma, loolu du ma ko defal nit ci kaw suuf. Génn naa ci ba mu set wecc laay wax mardi, continuer suma liggéey, samay tool, impact bi ma amoon ci formation jigéen ñi, xale yi, ma def ko, continuer sama àll ba ma nekkoon di liggéey. Su ma paree jël avion dem bitim réew liggéey, lu ma am ñëw bokk kook suma réew. Loolu man doy na ma sëkk, mais mënuma exposé sama njaboot, yàq suma liggéey, mënatuma tukki liggéey, presque tool yi li ma ci demati bëreetul, di ko boole ak jox nit ñi xaalis, du ma ko def. Man du ma fay nit pour dimbale ko, mënul nekk quoi. C'est-à-dire li moo tax politiciens yu bari dañ leen di pousser sax ñuy jël lu mënul di ko joxe. Parce que ñun aussi il faut que ñu waxante dëgg, c'est-à-dire que ñun dañu bokk ci problème mu Sénégal bi, du politiciens yi kese ah. Ndax politiciens yi da nga koy fal ba pare, yow loo am ci problème ñoo teg ko ko pour mu jox la. Man waxoon naa leen bi may ubbi sama événement bi, ñu bëri ay kabak yi, ma ne du ma jox kenn dara, dañ kabi sax dañ koy jaay, ku amul paas bul ñëw. Parce que problème bi mooy bu ñu deful noonu réew mi du soppeeku. Ëllëg da ngay jël réew mi nga jël xaalis bi ñu war a tabaxee école yi, bi ñu war a tabaxee mbedd yi, ñu war a tabaxee hôpital yi, ñu war a tabaxee lu dimbale réew mi ci mbay mi, nga koy jël di ko jox ay nit. Man genre politique boobu taxul ma dugg ci politique, ndax ñu bëri dañ nekk ci politique parce que privilège yi moo tax, ak tukki ak am alal, Yàlla dimbale ñu am tur. Man loolu taxuma jóg, c'est pour servir mon pays. Te loolu nag man rek mënuma ko, ñun ñëpp ñoo ko war a defandoo. Su fekkee ku la ñu la mënta tegal ñëpp participer, ñun ñëpp ñu teg 30 millions, kooku du la jàppale nga tabax réew, nañu waxante dëgg. Voilà, loolu la quoi, c'est-à-dire que.
Voilà, mi ngi noonu Assane Thione Niang la muy daal façon politique boo xam ni donte na gis naa commentaire gars yi naan ko demal bay, demal nga toog, mais ak lu mu ci mën a doon nag xal na yoon wu am solo, maanaam daal politique gu xaalis comme ni ko Ousmane Sonko gëmee que ni fu mu dem gars yi ñoo koy cotiser jox ko, du ger kenn pour nga votel ko wala pour nga nangam ko. Dafa mel ni Thione loolu la bëgg a def, waaye nag nee na du joxeel kenn xaalis ngir nekk président. Bu ñu ko mënee baax na, bu ñu ko mënoon mu dem bàyyi.
Waaw, Thione de am mbetteel rek mu rëy ci moom.
Thione.
Waaw, ak gàcca.
Thione.
Man am naa mbetteel mu rëy ak gàcca gu rëy, waaw, xam fu ma koy waxee.
Lu tax masala?
Non, Thione dama ko yenu woon di daw ak moom.
Bul ko yennee ko.
Moo yenni boppam.
Bisimilah.
Ndax man dama leen wax naan kenn rek laa gis ni président Macky Sall da ko war a woo, dooleel ko, jox ko réew mi, muy Thione Niang. Ndax dama daan gis ay photoom mu nekk ci mbay mi, ci kaani geeg salaat seeg yeneen ak yeneen di bay, doon jàmbaar. Lu may loolaat ma gis ko président yu bari mu dem photo ak ñoom. Ma naan kii milliardaire la. Te milliardam yi bu ko neexoon denc ko, mais day jël ci milliardam yi ñëw di bay ci Sénégal, di defar am réewam. Ma ni kon kii dafa war a dugg ci politique ba ma koy daan xeexal sax boobu duggagut ci politique bi.
Waaw, maa ngi fàttaliku ci groupe WhatsApp ya.
Voilà. Léegi nag milliards yooyu may dégg El Hadj Sandiogou naan ñii ñuy wax naan yor nañ, yoruñu.
Ah, da ngaa bëgg nu yorut.
Yorut. Ah, ku yor ay milliards.
Booy bi milliardaire la.
Yorut.
Ah.
Da nga yor ay milliards di koccaatu suñu ay 1000 francs yi. Ousmane Sonko nga mi muy wax, Ousmane Sonko est-ce que bu yoroon ay milliards dana dem naan cotiser leen? Ousmane Sonko dafa yorut.
Booy bi yorul.
Yorut. Bu yoree nu muy cotiser loo?
Non, Assane.
Donc sooy li ma la wax, képp koo xam ne mi ngi naan cotiser leen ma ma def, dafa yorut lu mu defee.
Mais moom nee na gëm-gëm boobu la am, maanaam politique.
Déedéet.
Du jox leen ma.
Ñun xalaatuñ koo fay mu ñuy jiite. Waaw, tooñ gim ñu tooñ nag mooy yaakaar démb rek wallahi ak waxtu bi am na ko ma woo ne ma sunu mbër mi Thione Niang pour moom nee na si ñoom la bokk, xaw ma nan lay def.
Waaw, man kay daanaa dégg même saa mi sax bu daan xàmmi ko waaj danaan waaye Assane ji.
Waaw.
Yow da ngaa yenoon waaj.
Man damaa yen woon waa ji am ci moom yaakaar. Kon mu ñëw naan kap sax bu ngeen ko bëggee ngeen jëndal ko seen bopp, yéen a may def nii yéen lu tax loolu dañoo gis ci moom xam-xam bu ñu ko defee.
Ok.
Sénégal fii ba si Ousmane Sonko mii saa buy campagne waa bitim réew dañuy dajale seen xaalis jox ko ni ko ñoo la ko jàppale si campagne, mu génne budget teg si taabal ji. Ba si tournée yi muy def yëpp day génne budget teg si taabal ji.
Waaw.
Moom ginnaaw yor na xaalis du génne budget teg si taabal ji dem campagne yi nit ñi woteel ko, kenn du ko jox 1000 francs franc CFA, kenn du ko jox dërëm.
Dara duñ ko ko jox.
Waaw Assane, déet waay.
Waaw, te bëgg naa nu mu gën a gaawee mu gontuñ dem ñibbi fa mu dëkk. Na gont ma ab nañu abal sunum réew. Taskatu yaakaar bi mu doon. Mere naa ko trop.
Assane, kii fii la dëkk rek nga ànd ko.
Dëkku fi kay, bu fi dëkkoon dana nekk di xam ñun jafe-jafe yi ñu kii mu ñëw di dañuy dimbali, ñëw dañuy koccaatu naan fay leen ma ma yoral leen réew mi. Ñun dañoo ñàkke noonu ko yorum réew.
Waaw, mais man nga wax loolu, mais bu ñu yorut, booy bi milliardaire la.
Waaw, bu yoroon dana wax loolu. Jàppale leen ma, cotiser leen ma, ma yor réew mi. Loolu Ousmane Sonko mi ñu koy defal santu ko kenn. Nit ñi ñoo gis ne ñoo ngi ko war a jàppale te néew na si doole amut.
D'accord.
Moom yor na milliardaire, ma ko gis président yu bëri muy ànd ak ñoom, ma naan oh, kooku di milliardaire, président bu ni lay toogal, ndekete gars yi dañuy àbbi image fexe ba gis ni photo.
Ousmane Sonko mi ngi naan yorut nag. Aliou Sow nee na 2 million lay dépassé këram bis bu set, 2 million. Waaw, vidéo bi gis nga ko ci internet bi.
Seetlooguma ko.
Waaw, nee na 2 million la Ousmane Sonko di dépassé weer wu jot ci këram.
Waaw, ginnaaw mi ngi jeex kay, baax na, loolu koy dug yor.
Alaaji, noo gisee coon ñaa barki démb rek gis naa ngay apprécier benn wax bu mu wax ci bu yoroon réew mi, maanaam prison yi, xalaat bi mu ci am ba nga ne xalaat boobu moom bu rafet la.
Waaw.
Mujj boo xew deful ndànk nag, bu ko Sénégalais yi seetaanee dana ca génn, ndax nee na du joxel kenn xaalis ngir mu dem ci élection yi.
Waaw, xam nga xalaat bi mu waxoon ci prison yi moom, ne waxoon na ay prison agricole, au lieu dajale ay jeunes yoo xamante ni fii la ñuy nekk rek, mais nga yóbbu leen, bayloo leen, def ay mbir. Loolu am na solo quoi, parce que après prisonniers yi sax bu ñuy génnee mën nañoo amaale lu ñu yóbbu. Loolu idée la boo xamante ni bi moom jàpp naa ni idée bu baax la, moo gën nga dajal leen fii ñuy xat-xat loo di leen dundal sans pour autant que ñu am leen loo xam ne mën nañ koo jariñ réew mi. Mën nga leen a jariñoo quoi. Bu ko defee ñu jariñ réew mi. Thione Niang nag, lii mu def nii, man dama gis ni ñàkk gis-gis tamit mi ngi ci.
Waaw.
Waaw, parce que li wolof di wax naan ndar xëyit sotti. Moom bu fekkee ne dafa yaakaaroon ni nit ñi dinañ ko cotiser lu mu amee caution, loolu kon day wane ni Thione Niang gis-gisam gàtt na. Parce que Sénégal dafa am loo xamante ni bii tey, maanaam pour nit ñi topp la ba di la cotiser, na xool kenn rek mooy ki nga xam ni moo ko fi am fii ci réew mi yëpp.
Si.
Amul keneen ku ko fi am.
Dëgg la.
Te kenn ki ko fi am dafa am jaar-jaar. Jaar-jaar boo xamante ni bii am na ko. Sénégalais yi gis ni kii kat nit la koo xamante ni nekk na koo xamante ni kii nekkoon na ci ay poste yoo xam ni nawleem ñoom fa nekkal genn wàll gi ñii ñi ngi nekk ay millionnaire ak milliardaire. Ñu gis ni nekkul ci loolu, mu mën a taxaw jàmmaarloog état daal di wax ne def naa 15 ans ci bërëb bi, sàccuma fi 15 dërëmu Sénégal mosuma koo jël. Daal ne képp koo xam ni mës mën nga ma ci tat ki mën nga gis koo xam ni kii na ko ñëwal. Témoignage yi nit ñi di dégg yépp, nit ñi di wax, da ngay dégg ko ne wax ne jox nañ ko fii 100 millions mu bañ, jox nañ ko fii lii, yóbbuloon naa ko lii, mës nañ ko yóbbul nangam. Loolu nit ñi indonde dégg-dégg nit ñi. Yooyu nag tax mu am loo xamante ni bii tey moom la ko Sénégalais yi jox, muy crédibilité, muy loo xam ne bi Ousmane Sonko daf ko am.
Si.
Daf ko am ci diirab mu daadee nekk ci biir opposition bi. Sénégalais yi gis ni nit la koo xam ni nit ku jub la. Parce que tey ñu bari bu ñu occupé yenn postes yi rek dañ naan tedd nga.
Waaw.
Say mbokk dañ naan tedd nga, say kii dañ naan tedd nga. Ñu gis ni fonctionné wut noonu. Donc dafa am loo xamante ni bi moo tax nit ñi duñu ay dof ñuy jël seen xaalis rek di ko sotti ci ab bërëb.
Pourtant concept bi waxee lu baax la de.
Non, concept Waaw, mais day fekk yow nga am loo xam ni moom nga def.
Maanaam maag yéenay ànd cotiser ba dem.
Thione Niang bi mu ñëwee naga ni man lim ma jaay man boo tax mënuma koo jënd mooy wanuma boppam, daf may wan ñi muy nekkal. Xool maag président diw, xool maag président diw. Man nag loolu boo ma koy wan di ma wan diw, dootuma la gis. Damay gis ni yow da nga bëgg a nekk ci taqandeeru diw pour ma def la nga nekk diw. Te bu boobaa dootuma la gis quoi. Dama bëggoon nga wane sa bopp dëgg-dëgg. Maanaam li muy wax ni moom ku gëm boppam la. Au contraire du loolu moom mooy li nga xam ne moom laa gis quoi.
Ok.
Te it pour nit ñi gëm la, il faut que nga am benn jaar, benn trajet boo xam ne ko Thione Niang ñëw na Wax na ni day dem élection. Doon na candidat.
Waaw.
Wax naa gars yi. Am na ñoo xam ne nee na cotiser nañ ba am 15 millions.
Waaw.
Waaw, bu ñu ko amee 15 millions yaa xayti kay, bu dee loolu dëgg la kay. Kon kay ñooñ jàmbaar lañ.
Vraiment.
Léegi du mottali 15 millions yi.
Comme milliardaire.
Bu dee kay moom cotiser nañ ba am 15 millions. Yaa ngi dégg, léegi nag dama ko bëgg a laaj léegi 15 millions yi ñu jotoon a cotiser. Comme que léegi du dem. Léegi nu muy def ak ñooñ, da leen koy delloo wala da koy dugal ci mbay mi? Parce que loolu tamit il faut 15 millions moom xas na ba jot.
Mais retiré gul ba léegi, da leen a wax rek.
Retiré wu ko. Léegi kon gars yi dañuy jëlaat seen xaalis.
Non, dama ne retiré gul ba léegi dafa
Non, mais c'est que ni mu waxee ak moom li mu wax ni moom coon ñaa moom li mu wax ni moom ku génn la moom.
Non, mais pareegul carrément. Léegi gars yi fi mu doon nii
nii nan nga koy waxee ay nit kii leen wala ma génn ci ba set ci wecc.
Léegi après vidéo am démb bi gars yi mën nañoo mottali fii ak suba fi mu doon mën naa génnaat ni mat na.
Waaw, mat na. Xanaa moo koy mottali, waaye gars yi duñ dugalaat un franc de. Yow mi tey boo ko gëmoon Assane ngi nii kenn ci ñu ko gëmoon.
Man kay maa ko gën a
génn na ci.
Waaw, mais dama ne lii Alaaji yoonu ci crédibiliser sa bopp la. Fii ak suba mën na ko mottali génnaat ni gars yi mujj nañ koo mottali.
Non, lii kenn du ko waxee ak ay nit quand même. Déedéet, nii mu waxee nii, nii mu waxee nii. Maanaam sumb benn mbir ànd ak nit ñi, gars yi dagg seen temps nga xamuñu ndax da ngaa matalut parrainage moo tax nga bëgg a sukkandiku ci lii, bëgg a wax ne banaa xaw ma. Parce que après fa la ko gars yi di weer, est-ce que dëggantaan bu fekkonte ne li mu séntu woon ci parrainage am na ko, est-ce que dina wax lii? Peut-être que ni nattoon na boppam, defe woon ne ni jaay na leen taxaw ci wetu Barack Obama, jaay na leen kii ñu ne coon naa lii, loolu jaay na ko ci marché bi, defe woon na ni marchandise moomu jar na ba bu duggee ci parrainage yi dina ci loolu épouser ay discours yoo xamante ni bi xas nañ ko ba def ko fi. Maanaam tey dañoo ñëw, mi ngi mel ni tey man may ñëw di jaay naajo, naajo dox lool, may jaay naajo, dëkk bi yëpp di jënd naajo. Léegi nga xëy xëy yow it ñëw naan noo njaayam du dugg ci njaayum naajo. Ñoom fi mu toll nii loolu lañ def quoi. Maanaam ñu ci bari dañoo ñëw fekk discours boo xam ne amul, dafa rafle woon ci penc mi, Ousmane Sonko ñëw teg ko ba dugal ko ci bopp nit ñi, ñu ñëw ñoom ñi leen war a gëm Sonko lañ gëm ba pare. Donc moo tax pour ñu am ku leen gëm problème la. Loolu sax ñëw raataloo ci système bi sax moo tane. Comprendre nga? Mais boo ñëwaatee fii, boo fi ñëwee rek pour nga am dara day jafe. Moo la moo ko dal moom coon ñaa Pape Djibril Fall ni mu meloon bi mu ñëwee moom it génn mënta dem ak li nga xam ni parce que da doon discours boo xam dafa amoon fu mu jëm. Mu defoon ni bu génnee dana loolu danañ ko topp, ba mu génnee kenn topp ko, loolu topp ko. Comprendre nga? Moom it même jafe-jafe boobu la am. Ñu ci bari ñi nga xamante ne bi ñi ngi jéem a Sonko sonkolu, du ñu doon Sonko ba noppi, non seulement dañuy gën a defar kotu Sonko, mais aussi tamit du ñu am, bu dee ay militants la ñuy wut duñ ko am, parce que booy yi ñoom li ki ñuy jàpp jàpp nañ ko ba pare, ki ñu teg seen loxo teg nañ ko seen loxo ba pare, donc amul keneen koo xamante ni ki yaa ngi génn pour jéem a wéeru. Mais nag boo xoolee coon ñaa tamit ni mu doon wéeroo ci kii yeeg yooyu, noonu lay wéeroo tamit ci discours yi rek, ci la doon wéeru noonu. Waaw, mais est-ce que carrément dëgg-dëgg ay ak ay ngëm-ngëmam la? Parce que bu fekkoon nit ki bu dee ngëm-ngëm ngay demee, am na yoo xam ne xaalis du la téye quoi.
D'accord.
Waaw, di nga wut yeneen pexe. Comme que nit ki nag moom bu dee pexe pour am caution la amut, kooku est-ce que kon am na pexe ngir defar réew?
D'accord. En tout cas milliardaire gi ñuy wax ci dëkk bi moom war nañ koo kii moom. Maanaam milliardaires yi dañoo bari ci dëkk bi, koo wax ñu ni milliardaire.
Waaw, mais Sénégal moom bu la neexoon tey léegi tey nga ne milliardaire. Waaw.
Man mi
Sénégal gi doon fi milliardaire, ay milliardaire virtuel rek lañ. Ngeen wàll gi ñu ci bari fii Waaw, ni milliardaire ka yow bu la neexee nga xëy doon ko.
man kañ ngeen may def milliardaire? Man mi.
Waaw.
Man nu ma koy doon
fee léegi nga sinap ci benn
Am na ku ko yoroon, am na ku ko yoroon ci oto bi sax wax ko ko dem mu ngi daan naan geer mbaam bëcc ma la. Keroog am ku ko yër ci oto bi.
Yër ko.
Yër ko ni yow sax yow fan yii moom ma ah macha Allah. Mu naan ko geer mbaam bëcc ma la.
Alaaj loolu ko kenn du ko def.
Waaw, nit ñi de.
Nit doo fa ñëw fekk ko ci kii am nga naan ko kii yenn yi nit du ko def.
Yenn yi moom baaxul.
Ah dañoo na maa saaga mais saaga naa ko.
Saaga de bul saaga yow saaga.
Non, ah non, pour kii rek Alaaji, pour ruusal li muy wax. Ah parce que yonent bi nee na nit même boo tuddee sa yére bii sax teg ci macha Allah.
Macha Allah.
Mais am na loo xam ne day mel ni bëgg a kar nit ki la wala catu ko. Keroog moom wala fal naa ko moom ay way juróom ñu baal ma.